أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Dama ne konte daal tey maa ngi waxtaan ci qul huwa allahu ahad. Parfum bu ma yëkkati bëgg ko parfum woo, xeeb ko.
Ndeysaan.
Yére bu ma yëkkati bëgg ko sol, xeeb ko.
Ndeysaan.
Ma ne nag xaaral ma sol bu ñuul bi di couleuru iblis, ma jublu ci toroxal ka ngir Yàlla dem ba weexal couleur bi. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Kon mu mel ni nag couleur bi nga xamante ne nag mooy couleuru islam, Haj El Badou moo ko indi. Moom la sol tey, muy xaw ma tàngal meew, xaw ma potu meew. Tabarakallahu, mu mel ni qul huwa allahu ahad liñ ci indi tey di ko ci jukki, nga gis ne ndakate ñun ñi méngoog jamono jii ñuy dund, Xaaj Njaga, ñun daanaka dara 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 xamatuñ ko ci téere bi lu dul waaqia. Ndax boo seetee léegi ndaw yépp waaqia lañ jublu ngir li ñuy tuddee wërsëg. Te suratul Ixlaas mooy tur bi gën a siiw ci qul huwa allahu ahad. Ndax qul huwa allahu ahad, boroom xam-xam yi nee nañ am na lu tolloog 20 tur, muy 20. Bokk na ci turam yi lu ñu tuddee tanzil ak tawxid ak mania ak baraa ak najaat ak wilayatu ak nuur. Bokk na ci turam yi lu ñuy tuddee tamit tajrid. Bokk na ci turam yi lu ñuy tuddee al insaan ak nisba, maarifa, jamal, muqashqishatu ak asaas ak muxtadar. Noonu nga koy limee ba mu mat 20 tur. Bokk na ci tamit qul huwa allahu ahad, ku koy jàng 1000 yoon bés bu nekk, sa dëkkuwaay aljanna la, sikk newu ci, muy 1000 fois. Bokk na tamit niñ lay jéggalee lu tolloog 50 ans, mooy bés bu Yàlla sàkk boo dee jàng 50 qul huwa allahu ahad, Yàlla dana la jéggal bàkkaaru ku jaamu Yàlla 50 ans. Bokk na tamit ci ki ñuy tabaxal ñetti château ca biir aljanna, mooy ki nga xamante ne bés bu Yàlla sàkk balaa moo tëdd dana jàng ñetti qul huwa allahu ahad. Moo tax mag ñi, moo tax ñu yonent bi naan ku jàng ñetti qul huwa allahu ahad am nga yoolu ku am kaamil. Ndax yool bi ñu lay fay ci boo jàngee alquran ba mu jeex, nga jàng ko ñetti qul huwa allahu ahad, yool boobu ngay am. Bokk na tamit ci qul huwa allahu ahad saafara yi muy def ci yow mooy dana la musal ci lu ñuy tuddee fitnay bàmmeel. Qul huwa allahu ahad ku koy jàng ku nekk ñaari yoon, Yàlla dana def sa kër am barke ñaari yoon. Ku koy jàng ñetti yoon, bokk na ci li ma la wax léegi, waaye du ci yem, Yàlla dana defal jàmmal sa dëkkandoor yi nga bokk dëkkal ci sa benn dëkkuwaay. Ku ñuy tuddee tamit Abu Zarrinil Ghaffari, Jibril mus na toog ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu seen Abu Zarrinil Ghaffari muy ñëw fële. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Zarrinil Ghaffari mi ngi nee di ñëw, te fekk Jibril moo ci jiitu Seyduna Muhammad. Mu ne ko naka ngeen def ba xam ko? Mu ne ko parce que kii bëre gi muy bëri di jàng qul wallahu ahad moo tax waa kaw moom lañ gën a xam ko waa suuf. Mu ne ko kii waa kaw niñ ko xamee dafa jéggi dayo, te li ko ko may ñaar la: bëri li muy jàng qul huwallahu ahad ak wàccee boppam. Kon ndekete wàccee sa bopp mun na la may daraja gu nekk. Loolu nag mu di passage boo xamante ne suñ ko gisul woon ci moom duñ ko seede. Muy suñu baay, suñu sëriñ, sëñ Babacar Sy Abdou.
Waaw, sëñ Babacar Abdou, ndeysaan.
Mu di doon koo xamante ne benn image boo xamante ne moom marqué, daanaka def na 5 ans avant may dem Maroc, kon war naa toll ci 5 ans ak lu ko teg.
Ma dem Tiwaawan fekk ko mu toog ci benn clando. Mu toogee ci clando bi lay séq jotaay bi di dox di jaabante ko dema ñëw yëpp, xamuñu ne moo toog foofu. Ndeysaan, xam naa ne chauffeur bi tamit dana jaaxle, chauffeur bi ko yeb. Kon loolu day tekkeek wàcceek sa bopp. Beneen bi, sëñ Abdou mës na di ñaan ba ci yàgg jug chaise bi mu toog dal di wàcc ci suuf. Kon yooyu la mu lay yóbbee. Léegi dañ àgg nañ ci ñun léegi bu ñuy jàngale daara ja, dañuy toog ci kaw chaise bi, jël suñu tànk teg ko ci xale bi te naan foqal, jël ëppukaay jox ko muy ëpp. Te bu dee xale bu Yàlla gërëm la, war koo taaj ëllëg ngir barkeel jëmmam, mu war a wax ak jaami Yàlla yi, bés boo ko tegee tànk rek fa ngay jaaree yàqule yow miy sëriñ. Moo tax 40 xale yooyu jàngal, am na ci ku Yàlla jox cër te xamuloo kan la ci. Boo ko dóoree wala nga bonal xolam wala nga naqaral ko, balaa ngay dee Yàlla def la lu kenn xam. Kon ma ñëw ci saar bi rek, daal di koy lem. La mu ca indi ci ngëneel bëri na. Ak Seydina Umar bun Xattaab wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waa ñun bu dee qul huwallahu ahad buñ jàng bu nekk Yàlla tabaxal ñu ci château, ah ñun moom château yi dana bëri de. Mu ne ko jàngaleen, ndax château yi Yàlla yi du jeex. Yàlla la mu am ci ay bagage yu mu denc ngir jaami Yàlla yi, yéen mënu leen ko jeexal. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin.
Waaye xaaj Njaga, li gën a bon daal mooy dem safara. Ñun bu ñu amee ak waañ sax baax na.
Wallaahi, yàlla na Yàlla musal ci safara.
Amin.
Wallaahi.
Ndax mbir la woo xamante ne dafa jéggi dayo. Sama borom subhanahu wa taala ne: qul, waxal yow Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan lay wax? Yéeféer yi lay waxal. Ñu xam ne Yàlla bu ne woon Allahu ahad, ñu ne kat Yàlla de dafa wéetal ne moom kenn kese la, waaye dafa dëggal boppam ne huwa, moom borom bi. Xam nga boo ne woon, boo ne Allahu ahad, Njaga mun naa dugal boppam wala keneen ak keneen. Mu namm ci huwa, moom borom bi, ahadun de kenn la. Moom ngay gis liir bi juddu, turu Yàlla lay sabee. Ngay dégg mu naan huwa, fekk mi ngi wax huwa. Yéen ak may tàqale ko huwa, huwa, fekk mi ngi wéet ak moom ci biiru yaayam, nekk ak moom benn jotaay di communiquer ak Yàlla. Ñu indi ko ci àdduna nag, ma ngay jooy naan: Yàlla, yaa ngi may envoyé dëkk boo xam ne jongama yi ñi ngi fi, ma war cee am. Oto yi ñi ngi fi, ma war cee dawal. Dëkkuwaay yi ñi ngi fi, ma war cee dawal. Nga war maa bàyyeeg sama noon bi di Iblis, sama bànneexu bakket, sama waajur yi yëguñu dara lu maanaam lu xew. Lu dul ba rek ñoom ñi ngi kontaan naan doom ja juddu na, kañ lañ koy ngénte. Te maa ngi woon foo xamante ne maa ngi wéet ak yow di dund lu ñuy tuddee maarifa, mooy xam gi ma la xam yow Yàlla. Moo tax nga gis taatu neenu liir saful kenn. Tey liir buñ ko simmee ba mu set, kenn du gis maanaam yaramam, raflem. Waaye ànd ak loolu yëpp, tey amul benn mag bu ko ñemee def. Loolu nag set ci bàkkaar moo koy waral. Moo tax liir buy ñëw dafay indaale mbalaan gu weex tàll, muy bu weex tàll. Waaye nag nekk gi yàgg gi mu fi yàgg ci àdduna, bëgg a taaru, bëgg a rafet, bëgg a wax ak soxna yi, léegoo léeg ndeysaan mu dugg ligne, jël ci lu tolloog 4 heures de temps. Loolu moo koy yóbbee dem ba mbalaan bu weex bi lu ñuul li lekk ko.
Ndeke bàkkaar mbubb la.
Hakada. Léegi kon Yàlla mi ngi noonu, mu ne Allahu, Yàlla nag, as-samad, moom la ñëpp jublu aajo. Tey mboolem ko fi tawat sa soxla, kooku ci Yàlla la wékku. Kooku keneen, kooku ci Yàlla la wékku. Yàlla nag mooy jël wërsëg gi jox ko ku ñuy tuddee Mikail. Mikail tas ko ci malaayika yi. Ñax malaayika yi ñeent lañ. Am na malaayika bi yore bopp ak nit, Mikail buy joxe wërsëg ci kooku la koy jaarale. Am malaayika bi yore boppu nag bu koy jox maanaam ñi nga xamante mooy juru kër gi, ci moom la koy jaarale. Kon noonu nga koy toppee ba ñeenti malaayika yi dajal. Mu ne lam yalid, jurul kenn. Kon dàkk na ki nga xamante ne mooy yonent ci Yàlla Isa, miñ ne woon nag Isa mi doomu Yàlla la. Waaye Mariama jur gi mu jur moo tax Yàlla ne kat man juruma. Waaye Mariama gannaaw jur la, munta nekk Yàlla. Mu ne nag walam yulad, te kenn juru ko. Mariama moo juru Isa. Bañ naan Mariama soxna la ci Yàlla, mu di wax ju ñaaw. Yàlla daal di dàkk lool, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ne walam yakku, nekkul lahu di ko ñeel moom borom bi, kufu an ndend, maanaam mooy grand place, ahadun kenn. Xam nga tey boo dee seet Maxtaar gisuloo ko, nga ne xaaral ma dem kër Njaga.
Boo ñëwee kër Njaga nag, fekk Maxtaar toog di waxtaan ak copain mi, xaritam yi. Waaye Yàlla laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Fa nga koy seen di ko natt naan ka melo bii la yor, moom Yàlla romb na foofu, jegew ko. Kon tey lii lañ leen indiloon ci Suratul Ixlaas. Mu des ci ay saxaaba yoo xamante ne jàng yiñ ci jàngat ak yonent bi, daraja gi leen ci Yàlla defal ci yonent bi wax ko ci saxaaba yooyu noonu yaatu na. Kon qul huwallahu ahad saar bu riche la. Comme ni nga ko waxee, bu Yàlla doon am carte d'identité daal, Yàlla boo ñëwee carte d'identité am lay yëkkati ne la kat Lii mooy sama présentation.
mu ngi nii. Macha Allah.